Waaye wuute àjjuma, mbokk yi, lu moo tax moytu la. Wuute àjjuma, ku àjjuma war amuloo benn ngant, tayeel wala rek ñàkk fonk diine wala diine ju woyof tax nga toog sa kër bañ a julli ji, boo xamoon la la ci fekk doo ko def. Ku ko def yayoo na ñu fekk ko ci biir këram, taal këram ci kawam. Yonent bi alayhi salaam moo wax ne yitte woon na yabal nit mu jiite àjjuma, ma wër kër yi, kër gu ma dem fekk fa ay nit àjjuma war leen te julli ji wuñ, amuñ ngànt, ma taal kër gi seen kaw. Yar ci ndaw ñi it bañ xam. Am na nag mbokk yi, nit ñaa ngi wuute àjjuma. Dëkk bi bari na juma lool, waaye ñi war a julli ji buñ julli ji woon, jenn jàkka du doy, du doy. Kon danañ tabax du doy, kon danañ tabaxaat juru jeex. Ñu bàyyi xel loolu ne yar ci ndaw ñi it bañ xam ko, tàmm ko, ndax nit lu mu tàmmut du ci mën a wéy. Gone yi tàmmut dem jumaa ñooy màgg doon mag ñoo xam ne su ajjumaa ñu lay lay wane ngir toog. Nañu bàyyi xel loolu baax a baax, mbokk yi. Waaye teel a julli ji àjjuma it sopp nañ ko lool. Teel a julli ji àjjuma ak boo dikkee nga déglu bu ñuy wax.